Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, comme nin ko baaxoo defee rek, di ànd ak yéen site bi nga xam ne mooy Jàngat TV. Tey nag ñuy ñëw fii ci kër Serigne Moussa Mbacké Nawel, fekk fi ki nga xam ne mooy Serigne Mourtala Diagne. Serigne Mourtala, yaakaar naa ne képp koo gis ci image yi doo ko laajte, ñu bëri xam nañ ko ci kër gi. Ñu bëgg rek waxtaan ak moom tey ci li nga xam ne mooy weer wi ñu nekk di weeru safar. Ku ne safar nag ne sëriñ bi, waaye comme nañ koo fekk fii ci kër sëñ Moussa Mbacké Nawel rek, ñu waxtaan ak moom ci mbiri sëñ Moustapha Bassirou, ndax fii ku ne xam ne mooy kër sëñ Moustapha Bassirou, moom tam muy ku yàgg sëñ Moustapha Bassirou. Kon sëñ Mourtala, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw kay, maa ngi lay fay, delloo siyaar, di nuyu mbokk yëpp ak taalibi yëpp, di nuyu sunu sang yëpp, jiital ci sunu nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir, xalifa général des mourides, waaye nag teg ci sunu jàmbaar ji ci biir di Sëriñ Moussa Nawel, nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci kër Sëriñ Moussa Bassirou. Waaw, moom de Sëriñ Moustapha day dafa jafee waxee, ndax koo xam ne lim daan def lépp ak lim daan wax lépp ngir Yàllaa tax mu daan ko def ak a wax. Dadut koo xam ne kii mën nañ koo organiser ay wax, di seet nu mu rafeteek nu mu ñaawe, waaye li gën mooy kuy wax ci moom rek la nga ciy wax na doon dëgg, nga mën koo seere, ñi ko dégg ñëpp it mën koo seere. Sëriñ Moustapha moom ab taxawaay ci yoonu murit ak ci lislaam day lu yéeme, ndax bu fekkee xamoo ko dangay jàpp ne moom jëmut ci wàllu sariya, ndigal ak murit ak taalibe rek la xam. Waaye boo jaxasoo moom ci biir nag ba gis fi mu teg lislaam, nga xam ne du faat waxtu, di fanaane naafila, di wér du fu mu toll, di julli, di jàng xasiida ak Alxuraan, li nga ciy gis ci moom, booleeg sàmm gi nga xam ne xam naa ko ci moom ci alali jàmbur du ko lekk, bor saa su ko amee da koy fay, boo ko dénkee xaalis wala alal dafa la koy jox ba ba muy jeex, dara du ci des. Dañu nit ñi ni ñuy def banque yi ni lañ ko daan def. Loolu mooy li nga xam ne xam naa ko ci jikkoom, te loolu ba ma jaxasoogul ak moom xaw ma woon loolu ci moom, waaye Yàlla dimbale ma bi ma jaxasoog moom nag, ma seetlu ne nit ku ko ëpp ngor, ku ko ëpp jom, ku ko ëpp ak taalibe, ku ko ëpp diine gisuma ko ci àdduna. Ak taalibeem nag da caa desalutoon dara, amul dara lu ma sa fàggul boppam wala doomam wala ak njabootam, léppam Sëriñ Tuubaa la ko jox. Bu ma saan màggal gi ñëw, nga xam ne nit ñépp wala boog li ëpp ci nit ñi, màggal gi mooy seen kee, li ñuy am ci lañ koy am, ci lañuy gis seeni taalibe, ci lañuy siyaarante ak ñoom ak seeni mbokk ya dëkk ci àll baa yu sori sa. Sëriñ bi moom dafa daan def su ñetti fan yooyu da daan wax ci rajo bi ne ku ma ci soxla doo ma gis, ndax maa nga kër Sëñ Abdu Lahat. Foofa lay nekk di faran laa ci mbaar yi, di ànd ak dongo yi baas, di lijjanti ba loola jag. Buñ màggalee ba ci gannaaw suba sa lay door a ñëw kër. Loola di loo xam ne moom dong moo ko def. Waaw, moom dong, ñi ci des ñëpp da ngay gis ne kenn ku ci nekk yaa nga sa kër di lijjanti di say taalibe di leen toppatoo. Musuma ko gis, musuma ko dégg ci sëñ Basiiru nag sax, wax dëgg ci ay ña ko jiitu woon sax musuma ko cee dégg, ci moom laa ko jëkk dégg. Kon damay jàpp ne ak taalibe moom Ma des koy jàngee ci moom rek, waaye nit ku ko ëpp moom mënta nekk.
Dogguma la sëñ Mourtala, kon mu mel ne sëñ Moustapha Bassirou daal, comme ni nga ko waxee, ndigal moom mosu ko boole ak lenn, ndax gis nañ ba ci at yu mujj yi sax ci xelkom ji daf daan wax ne maanaam bu ma kenn wax jenn yitte ju jëmul ci xelkom ji. Kon mu mel ne loolu yàgg na ci moom.
Waaw, moom bu ñu ndigal masaan ñëw ci moom, aw tàngoor la koy daal di jox ci saasa. Aal ji mu yoroon démb ak bi ndigal li ñëwee du bokk. Da koy jox jeneen aal. Aw tàngoor loolu ci la doon waxee loolu naan ko képp koo xam ne yaa ngi ma fi wax lu jëmul ci liggéey bi, du ma ko déglu sax ba di la tontu. Waaw, loolu maa ngi koy fàttali ko bu baax a baax sax bi mu koy wax. Defe naa Poroxaan la woon, ndax booba dafa mel ne màggal Poroxaan gi dafa dajee woon ak xelkoom ji daal. Moo taxoon soññee foofu la ko doon defe. Waaye moom ndigal moom ni mu ci mel moom musuma gis kenn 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 ku ci mel noonu. Musuma gis kenn la ci la tàmbalee ci ndax sëñ Fallu moom la dox digg moom lépp dañu ma ko nettali. Waaye sëñ Abdu Laat nag moom ak sëñ Saaliw moom daanaka moom li xaw naa ma mën a nettali lépp moom daanaka.
Mu mel ne ni nga ko waxee, yaakaar naa ne mas na maa dégg ci sama waajur muy nettali lu mel noonu, sëñ Maxtaar Jóob Tiib, mu wax ne bëri na ci mag ñoo xam ne sax dañ koo xawoon a mere, ndax bi fi sëñ Basiiru doo ko jógee, nga xam ne mooy xalifa kër baayam, maanaam dara moom gépp nekk ci ginnaawam, maanaam bu màggal masaan jot mu tëj kër gi nekk ca kër sëñ Fàllu ak di nekk ca kër ca jamono sëñ Abdu Laat di nekk sëñ Abdu Laat. Loolu bëri na ci mag ñoo xamante si nii dañoo dingatoon loolu, waaye moom lépp rek mu jàpp ne liggéey sëriñ bi moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, ba tax moom nekku sëñ Basiiru ak ñàkk nekku sëñ Basiiru yëpp rek, moom dafa jàpp ne rek sëñ Basiiru mboolem ñi fi teewoon dafa jàpp ne sëñ Basiiru moo fi nekk ba léegi rek di leen liggéeyal.
Waaw, noonu la loolu moom la ko bàyyam dénkoon sax, loolu la ko bàyyam dénkoon sax. Ndigal nag ni ko mag ñi waxee, dañuy wax ne lëndëmu fajar la. Moom boo ci nekkee day gën di leer rek. Amaa safaan bi ñu ne lëndëmu timis la, boo ci nekkee day gën di lëndëm rek, bu leeree it day gën di lëndëm rek. Moo loolu moo tax moom loolu sëñ Basiiru moo ko digaloon ci doomi sëñ Tuubaa yi ak ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Tuubaa waxtu wu ne. Amaa ni mu leen toppee nag, xëy na sax mënoon naa def neneen te du tee sax mu baax, waaye moom dafa jël léppam rek, léppam ak njabootam ak lépp li mu am ci alal ak ay taalibeem ak yépp leen jël mobiliser leen ma ñuy liggéey sëñ Tuubaa. Tool yi mu daan bay ak yépp fi ne lam ci daan amee ci loolu dong la ko daan def. Maa ngi fàttaliku màggalu Tuubaa goo xam ne gii bu ma juumul sax 87 la, nga xam ne nii xar yi ñu daan lakkal gouvernement beeg yi ñu daan toppatoo màggal gi yépp, Sëñ Musaa moo ko daan toppatoo ci xaalisam. Te Yàlla dogal jamono yooya gerte yi toll ci ñor képp nii, ñu nekk naawel. Mu daal ne xanaa buñ buddi woon gerte gi de yóbbu ko Dakar wala yooyu jaay ko, dañ ko mën a lijjantee màggal gi. Ñu ne ko waaw, xam naa. Mu daal di jël, boobu am na ñaari camion bu Omar Cissé ak Moussa Thioune, ñu daal di leen di ñu daal di watt gerte, santaane wattum gerte, ñu buddi tool dong yépp, sëñ bi yóbbu ko Ndakaaru ak kii. Ba mu demee jilo yi xam nga di ko fay ay kilo 3, bu ñu xamee ne marchandise mu tooy nga yor day yàqu, ba nga xam ne daal la ca génne mënul dara. Nga xam ne bàyyi àllaka la yónni CNCAS, mu dem fa la wute loo xam ne lii ci la toppatoo màggal googa ba mu jàll, mu door koo fay. Loolu moo koy fàttaliku.
Ni nga ko waxee sëñ Mourtala noonu la. Xam naa ne Temps bi dañoo xaw a jot, waaye ñu dikk ci nga xam tey moo fi toog toogaayam, muy sëñ Moussa Mbacke Nawel, ñu nekk fii ci këram. Toog bi nga xam toogaay bi nga xam toog na ko toogaayu Cheikh Mamadou Moustapha mu sëñ Bassirou. Lan ngeen ñu mën a wax ci sëñ Moussa Mbacke Nawel?
Waaw, sëñ Moussa de moom dama koo xam lu jiitu muy toog toogaayu sëñ Moussa am sëñ Bassirou. Moom mën na leen ko wax moom. Ànd nañ lu ëpp 30 at ci nekk sëñ Moussa, muy ku baax, nanguwut lii may wax ni bëggut ko wax. Sëñ Moussa li muy wut ci sëñ Tuubaa, bu bokkoon feneen it, xasida yi man lim daj ci xasida, lim ci jàng ak lim ci mokkal ak lim ci man, lim ci am, mën na koo may lool. Bu dul woon lool dong it, maanaam mboolem ku xamoon ku daan ànd ak Sëriñ Tuubaa, mag mu daan ànd ak sëñ Basiiru wala mag mu daan ànd ak sëñ Moussa Basiiru, kenn ku ci nekk dem na fa yow, toog fa yow, neexal la ba am na loo ko jox, loo xam ne lii wóor na ma ne joxoo ko sabtaaw wala boog kon sabtaaw nga ko jox. Mu wëlbatikuwaat liggéeyal sëñ Moussa Basiiru fépp fu bëtub sëñ Moussa Basiiru masa xonqe, bu gisee sëñ Moussa mu weex. Noonu lañ nekkee woon. Fu mu jaaxlee woo ko, lu mu ko sant mu def ko, ba noppit ñemewu ko woon, ñooxu ko woon, ndax bugg ko yàqal dara, ndax doo ko teel a xam moom. Moom boo gisee mu réussir ci moom, da koo teel a xam, ragal ko. Waaw, moo tax moom yi ma la wax yépp, ndax am na ñoo xam ne ñi amuñ ci Sëñ Tuubaa lu weesu bokk ci Sëñ Tuubaa, waaye amuñ ngërëmul kenn. Am na ñoo xam ne jànguñu xasida, defuñu dara, toppatoowuñu kenn. Yooyu rek man mën na koo may ci Sëñ Tuubaa li ngërëmul Sëñ Tuubaa li mu bëgg. Su dul loolu it, li nga xam ne xam naa ko ci nit ñum dimbale ak tabam, bu deful woon dara lu tab gi doy na sëkk ab liggéey. Maanaam li xam naa ñim dimbaliwaat daal bariwut, ñim dimbaliwut moom bariwut. Waaw, te li mu cey def lu ne da koy def ngir Yàlla, buggut sax ku koy wax, buggut kenn xam ko. Waaw, loola jafe na, te da koy wut ba am ko. Li milliards yi nit ñi denc de, ngay dégg ñu diw am nay milliards, mën naa waat ci Sëñ Tuubaa ne bu xudul woon joxe kon liste ba mooy féete kaw. Waaye lu mu mën a yor de, boo amee 3 fan 4 boo fa demee doo ko fekk, fekk na joxe na ko ba noppi. Loolu moom jikkoom la. Loolu dong wóor na ma ne lépp lu mu bëgg ci Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, loolu mën na ko ko may. Waaw, kon nag man daanaka mënumaa wax ci moom, ndax mën naa daf maa jege mu ëpp. Waaw, waaye daal xam naa ne daal moom maa ngi koy ñaanal su borom guddal aw fanam te wéral ko, wéral aw yaramam, ndax ndamul yoon wi la te yaakaari yoon wi la. Waaw, ñëpp la am, ñëpp am ci moom. Waaw, bëgg mu nekk fi ba ca kanam, ndax ci yoon wi da ko soxla. Waaw, moom Sëñ Musaa ndam li la, waaye nag yaakaar ji la itam nag, ndax waaw ba faaw nag. Moo tax daal lu mu dund daal doyut. Yal na ko suñu borom may fan wu gudd te may ko wér gu yaram. Sëñ Musaa fi mu nekk nii bokkul ci nit ñi soppiku, nga xam ne dañuy dem bu ñu amee daraja wala ñu am pouvoir wala ñu am alal bàyyi seen niti démb. Moom bokkul foofu. Waxtu wu ne kim xamoon démb bu la gisee démb jooju lay jël rek taf ko ci tey jii, nga defe ne yow doo fi jóg. Waaw, mu seq yow la mu seq yow nga dem ba ëllëg nga delsi. Moom amul ku bees ak ku màggat, amul. Waaw, Ñii ñu bare di def, am na ñooñ xam naa leen, nga xam ne ña leen xamoon daaw jéeg daawaati jéeg wàcc nañ leen bu yàgg ba wut ñu yees. Loolu moom Yàlla musal na ko ci. Loolu moom du jikkoom. Waaw, xam naa ko bu baax a baax itam nag, ku mën a jaamu Yàlla la, ku am ngor la. Tabe gi faaw ma tudd ko, ku tabe la, ku ami teggin la. Suñ Musaa du jàkkaarloo yow ni xoolante yow sax du ko def. Waxtu woo ko ne fixé sa bët rek mu lamsal, xool xool la rek du ko def. Noonu lay def, du la ñàkkee teggin, du la ñàkk yitte. Waaw, waxtu woo xamee danga ñëw, ku ñëw ci moom taxaw di ko wax yitte, dana la déglu. Yitte ji itam bu dee lu mën a faj fi saasa dana ko faj fi saasa, su ko mënta faj fi saasa dana la boole ku la lijjanti. Waaw, waaye daal du xeeb kenn, mën naa ànd ak ñëpp. Loolu daal laa xam ci moom.
Jërëjëf sëñ Mourtala, naa kontaan nañ bu baax ci kàddu yi, am na solo. Mu mel ne sëñ Moussa daal fa bàyyam waajuróom wa jaaroon muy sëñ Moussa mu sëñ Basiiru, ca tànk yooyu rek la jaar. Sëñ Moussa Basiiru ginnaaw sëñ Basiiru, maam liggéeyal na sëñ Basiiru ba am ngërëmam, nga xam ne moom loola rek doyoon na ci moom. Waaye terewut ba sëñ Basiiru jógee ci la gën a takkaat ak laxasaayam di liggéeyal mboolem ku fi nekk sëñ Touba. Waaye sëñ Moussa tamit jaar ci tànk yooyee, moom tamit lam defal sëñ Moussa Basiiru doy na sëkk ci ngërëm. Waaye keroog ba sëñ Moussa Basiiru jógee ci la gën a takkaat laxasaayam ci képp koo xamante si nii nekk ñu gis ko ci ginnaaw sëñ Muntaxa, nga xamante bañ ko ba def ko li nga xam maam mooy jëwrinu yoon wi. Te kon nga xam ne jëwrin du lu yomb. Kon loolu firndeel na wax ji nga xam ne moom nga wax ci sëñ Moussa. Kon xam naa ñu bàyyi la rek nga sa kàddu yu mujj yi nga xam moom ngay tëjee jotaay bi. Bu ko fee ñu tënk ko ba beneen yoon incha allah.
Waaw, moom de mooy noonu nga ko waxee rek. Sëñ Moussa moom mbir yi moom lii ñu nekk nii du am fo, du fo xumb na nag, waaye du fo. Sëñ Tuubaa moo ko sosoon. Yàlla dogal na bi fi bàyyi ko it Sëriñ Basiiru xam naa ci ñi gën a jàmbaare ci ñi doon Sëriñ Tuubaa ci loolu, ci liggéey boobu ci la bokk. Moom itam di ca liggéey ba mu fi bàyyi ko mu jox ko Sëriñ Musaa Sëriñ Basiiru, moom it mu di ca liggéey ba def na ca lu bari, dolli na ca lu bari. Yàlla dogal bi mu fi bàyyi ko itam mu bàyyee ko Seex Moussa. Sëñ Moussa it gàcce ngaalaama, mi ngi ciy liggéey bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Len lu ci nekk fa mu toll, fa ko sëñ Moussa bàyyi woon, mën naa ne daal weesu na ko. Waaw, loolu nag ñun dañuy ñaan rek mu gën a jëm kanam. Waaw, ñun daal loolu la ñuy ñaan, loolu daal la ñuy ñaan mu gën a jëm kanam rek. Waaw, suñu borom di ko gën a sàmm, wéral ko, dolli ay xéewalam ba lim naal yépp rek suñ borom may ko mu yeggale ko. Nu yàgg ci gannaawam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëñ Mourtala. Kon kooku ngeen doon diglu mooy sëñ Mourtala Diagne, doon andil ay kàddu ak ci sëriñ Moustapha mu sëñ Bassirou ak ki nga xamante si nii mooy sëñ Moussa Mbacké Nawel. Kon xam naa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon xam naa wasalaamaaleykum wa rahmatullah.